Ngi noonu, comme ni mu ko waxee, mbir mi mënta gaawee noonu comme ni ñu ko foogee. Tey audience la et puis ses avocats ñu ngi sàkk report, mais beneen biir ñu nee na lépp lu ñu koy dal di toppee, xam naa fii ak digg bëccëg lépp dina leer, dañ ci am yeneen information yu gën a yaatu. Ça mu mel ni que Madiambal aussi ay destination wala li nga xam ne moo di ëllëgam mu ngi ci loxol li nga xam ne rek moo di yoon bu France. Tey ji nag ñu ngi xaar bu baax a baax lan mooy bàyyeekoo ci justice française.
Waaw, xam nga man mbir mi angle bi ko nit ñi di xool vraiment, te man foofu laa dul nangu. Di ci yàgg trop, li ciy cuun wax rek doy na sëkk, waaye lenn daal laay njëkk a wax mooy Madiambal moom buñ ne woon sénégalais yëpp noonu lañ mel, réew muñ ne yow la Sénégal di jëflanteel nga ne du ma jëflanteeg réew mu ñàkk jom, loolu mooy dëgg. Wax ji mooy dafa daw bàyyi njabootam, ay jàmbaar daw daawuti dooleeg daw daw la. Man moom damaa bokk ci ñooñu, foofu laa yam.
Nee daa wuti doole di.
Waaw, mais wax naa la ko ba noppi, nee naa la ay jàmbaar dawul, matuta répété waat, ndax xam nga man li tax ma lay noggatu mooy lii. Da ngay wax dara, ñu war a wax dara avant nga koy wax, man sóoraale naa ne lii ngay wax, ma njëkk la ci. Xam nga Bamba moytu ma, yow ma wax lii nga ñëwaat naan nee na daw.
Ah, kon nel kon nel kon nel.
Non, danaa continuer kay. Fekkee ne dangay bokk ci gars yi ñu ceebal pour ñuy ànd taxaw Madiambal, nga wax ma fi ne nii sama xel ñaaw na ci yow trop. Waaw, temps yi ni nga mel dafa doy waar. Bon, ñu ñëwaat foofu, weesuwut ku ñàkk jom daw ba sa jabar ñu ne sax daa tawat ba démb rawale nañ ko pavillon spécial, xaw ma barki démb ban la ci. Sa ñaari doom ne ci te njaboot googu yaa leen dugal ci say mbir, yow yaa leen dugal ci mbir mi, yaa leen dugal ci mball gi, génn daw. Am na sax ñu wax, maa ngi déglu Cheikh Bara barki démb te moom mu wax ci lu am solo, te loolu moom bu dee am na mooy loolu doy na waar. Nee na sa corom la àndal daw bàyyi sa jabar. Waaye Madiambal amul sens, maanaam amul sens ci lii. Gis nga même bàyyi Pape Malick Ndour, ñàkk a topp Pape Malick Ndour daa gën a xañ Madiambal ay sens. Je m'explique. Pape Malick Ndour tey bu doon liñ ko toppee moom lañ toppee Madiambal, wala daa bokk ci liñ toppee Madiambal. Madiambal xamoon ne dañ koy waaj a jàpp, mu wax li Pape Malick Ndour wax, gars yi biñ koy waaj a jàpp di ko wër ndax loolu mu daw génn dëkk bi, am na sens. Moo tax bi gars yi bàyyee Pape Malick Ndour, malgré li mu wax laa wax de, dama gëm ne toj penc la, mérité woon nañu jàpp ko bu doon nangam ak nangam ak nangam. Waaye yenn saa yi ci politique judiciaire nga am nooy doxale. Xam nga tey loolu kenn du ci téye France, loolu mënoon naa bokk ci cas yi Madiambal mën a teg ci table ji, wala cas yi avocat Madiambal mënoon a teg ci table ji. Moo tax ñoom ñëpp li ñuy def dafa coordonné, maanaam ñii nga gis muy Macky Sall, muy Madiambal, muy Pape Malick Ndour, muy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, waxam jooju mu génn wax moo ko tey, waaye dafa am lu mu waroon a régler, parce que France ak nu mu tëggee ay mbiram, waaye avocat français yi tamit dafa am lu ñu mën a jël ci Sénégal, loo xam ne mi ngi xew Sénégal jël ko teg. Te ba fi mu ne nii Sénégal nii mu taxawee amul lu mu mën a envier France ci suñuy njiit laa wax de, ci lu ñu mën a envier France ci niñ respecté procédure, maanaam fi leen yoon yamale ñu yem fa. Sénégal teg sam yi bonut de, dafa am loo daf dañ koo séq ak ñu baadoo la, loolu mooy problème. Léegi nag loolu benn la ci, dafay jouer contre moom. Daw gi ni jam Madiambal dawee jouer na contre moom. Beneen bi muy français yi ci bokk jouer dina contre moom, ndax français yooyu benn société lañ ci société France yi. France fii ñu toll nii tey classe politique am jaxasoo nañ. Bu fekkoon sax tey seen président am légitimité populaire, wala maanaam tey mu am adhésion populaire comme li ñuy wax, am na sax yenn jëf yoo xam ne bu fekkoon ne yëfi tappale la mu bëgg sukkandiku ci Madiambal pour takk biiru Sénégal, dina ko xaw a man. Du moment que société boobu deram rafetut te ki ko moom jege na président Macron te deram setut, ku mel noonu rek Ne serait-ce que la mu liggéey Sénégal ci lu dul yoon, français yi dañuy am intérêt xam Ellipse Project moomu lu tax ñu topp ko ci lii ak lii ak lii ak lii. Loolu dafay bokk luy ñëwee jouer ci, parce que ñooñu pour ñu xam li xew faaw ñu mën a enquête Madiambal. Benn Madiambal nekkoon français, maanaam am nationalité France am bu Sénégal, ñoom ñu téye ko mener leur propre enquête jaare ko ci Madiambal pour xam. Léegi nag lii nga xam ne Madiambal mi ngi seen loxo, ñoom dañuy am intérêt ñu xam les tenants et aboutissants yi nga xam ne tey moom la seq, te loolu bu ñu koy mën a def faaw Madiambal ñëw Sénégal. Bu ko Sénégal enquêté bañ xam, France daf am na beneen procédure boo xam ne day am. France du baale yooyu. Maanaam wax ji nag wax leen seenuk saay-saay waxal lépp, mais ay deniers publics wala ay blanchiment de capitaux wala corruption, loolu France duñ ci badine. Moo tax damaa jàpp ne ay bëggi Madiambal yi nekk fii lenn rek la, non affaire bu du yombe noonu. Ñun dañoo lijjanti li tana yomb ak du yomb. Na mbir mi jël fa 3 ans ak un an, teewut Sénégal di dox. Yi nit ñi bëgg a dugal suñ bopp, non mbirum yoon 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 liggéey leen. Waa léegi est-ce que da ngay xaar ministre garde des Sceaux mu dem bay ji ànd ak fële, wala mu dem nekk ci commerce bi wala nangam nangam? Elle fait son job. Justice a ngi dox. Yaa ngi fii comme yow journaliste nga buy présenté ke ci wàllu yoon lay chronique, man may chronique. Bu ñu toogee bu ñu indilee kaaw Madiambal danañ ci wax, tout comme bu ñu indilee agriculture danañ ci wax. Teewul sénégalais yi buñ te man bu ma paree fii maa ngi ci beneen job bi ma war a job, du ma ko yàqal. Kon sénégalais yi ñu ngi ci ñiy liggéey, ñiy jaay ndox wala ñiy jaay courant, ñi ngi jaay, ñiy jaay géej ak yéet ak tàmbajang ña ngi koy jaay, ñay football ña ngay footballé. Léegi fan la justice te nit réew mi? Justice day tax réew mi dox. Bu justice amee, justice sociale am. Ndax lii Madiambal def ku ko def ci santé ñu jàpp, d'ailleurs sax bokk na ci santé foofu doy naa yeb Bamba.
Voilà, jërëjëf. En tout cas ñuy wéy di xaarandi, xam naa ci digg bëccëg gi du ñàkk dina am lu ci bees ci par rapport ak le cas de Madiambal Diagne. Tey nag justice française war a àddunaam ndax dañu koy indi, dañu koy bàyyi foofee ci réew mi. Waaye avocat moom taxawaay bi ñu taxaw mooy mbir mi xaajagul sax bay jeex, parce que ñu ngi sàkku ñu dàq mbir mi. Beneen biir ñu ngi évoqué ne mbir mi nañu ko neenal ndaxte mbirum politique da cee daal di làqatu. Dinañ ci dellu soit ci kanam incha allah, wala suñu yeneen édition ak Daouda Jigéen pour gën ko yaatal. Ci ñu ñëwaat également dem ci Assemblée nationale. Démb nag naka ni la ñu jot ci xibaar comme quoi que le bureau de l'Assemblée nationale dafa daal di gàntal wala rejeté li nga xam ne rek moo di bëggu-bëggu l'honorable député Guy Marius Sagna si lu soxal de résolution de mise en accusation pour mën a wéy di topp son excellence du président Macky Sall ci lu jëm ci wàllum haute cour de justice. Mel ni assemblée daf lu xamle mooy fi ñu toll nii.
Son excellence bi moom lu mu ci wuti.
Du kenn rek moo koy dal di porté, waaye avec le nouveau réglementaire dafa mel ni am na coppite. Coppite yooyu lu mu ak lan mooy sa jàngat?
Waaw, Guy Marius Sagna dafa déposé woon yàgg na lii di ñu tuddee une proposition de résolution de mise en accusation contre Macky Sall, ancien président de la République du Sénégal. Le règlement intérieur de l'Assemblée nationale may ko ko. Da ngeen ne dama bëri bagage moo nekk nii, mooy bu bees bi ah.
Amoon naa ko virtuel.
Waaw, mais yoroo ko parce que réer na.
Non, réer maa ngi koy yor.
Génnee ko, boo ko génnee ma wax la. Yoroo ko, xam naa, parce que ñun dañuy xewle rek, dara day xew rek ñu wax ci rek, après ñu fàtte ko. Génnee ko, mënoo ko génnee de, génnee ko. Soo génnee nga dem page 3.
Pour def ni saa.
Ah, dama lay jàpp rek, page 40, demal, yor nga ko kay, génnee ko.
Pour def ni saa, dégg nga.
Léegi lii Assemblée nationale def mooy Assemblée nationale dañ ko ne yow bureau Assemblée nationale bi dafa am loo xamante ni.